Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Solo Média TV. Dellu soit nañu ci seen émission matinale ni ñu ko baaxoo di lundi au vendredi. El Hadj Ahmed Aïdara, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Mansour. Maa ngi nuyu tamit ajaratu Fatou Abdou Ndiaye Fall, nuyu nag suñu techniciens yi, waaye nuyu alaaji ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu tamit.
Ajaratu Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam El Hadj Mansour, nuyu la, nuyu bu baax El Hadj Ahmed, nuyu également ñi Mais aussi duñu seetaan ci sunu ay plateforme digitale, duñu seetaan également ci télé bi.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi yëpp dañoo affaire de.
Tey.
Waaye sama affaire dàq sa affaire.
Ah, kii bi xanaa. Marron bi.
Nu ko wolof di wax sax couleur bi?
Marron la.
Wolof.
Wolof non, chocolat.
Le chocolat, ça se mange.
Waaw, mais en wolof noonu lañ koy woowee. Bu dee ci làkk wolof dañ naan yow sa mbubb mi nga sol la chocolat.
Ah, chocolat moom olof laa laaj.
Sama bos gën a foncé sa bos.
Chocolat olof la.
Def leen ñu deux sept Fatou di ma doon chocolat, chocolat, chocolat kat.
Chocolat kat moom alaaj moom.
Bu dee tubaab chocolat lay wax.
Chocolat.
Daa mel ne sama bos a gën a foncé de.
Du ma ko nangu de.
Ah waaw.
Du ma ko nangu.
Alaaji, jëlal, may naa la sama bos, jëlal, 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 jëlal.
Du ma ko nangu, du ma ko nangu.
Jël.
Jëlal sa bos mu gën a foncé.
Du ma ko nangu. Seulement ni mu ñuulee dafay impacté.
Taxawaayu ancien parti bi ngeen taxaw de.
C'est que ni mu ñuulee souvent dafay impacté.
Réew mi sax dafa jaxasoo sax, nit ñi def nii baax na.
Woy ba.
Xanaa xamoon ne li ñu laal nii maak yow baax na comme fi mu toll nii.
Alaaji. Taxawaayu ancien régime bi ngeen taxaw tey.
Mais xanaa xamoon ni ñu def nii baax na, comme réew mi daa jaxasoo, kenn xàmmeetul couleur yi.
Man moom ñi fi nekkoon moom, réew mi jaxasoo ak réew mi normal yëpp, ñi fi nekkoon moom nekkaale wu ma ak ñoom. Boobu moom na leer moom.
Mais marron bi Mais marron bi da ngay taxaw taxawaay rek.
Marron moom kenn moomu ko laataa ñoom marron dafay nekkoon.
Mais xam nga mbir yi alaaj nag dañu waxante dëgg, dafa jaxasoo.
Lu jaxasoo?
Ñi fi nekkoon moom nekkoon wu ma ak ñoom. Dëkk bi jaxasoo, kii jëm fii ak jëm fee.
Lan moo jaxasoo?
Man marron beige moom def ma ak ñoom nenn.
Waaye réew Waaye loolu tam.
Réew.
Waaw.
Réew mi daa jaxasoo. Yéen daal taxawaayu ancien régime bi ngeen tey.
Ñi fi nekkoon.
Yéen daal fi nii nii. Yéen daal fi nii nii. Góor ga ca Maroc tey xëccu la mok la ca kaw. Yéen daal war na leen a wootee téléphone. Yéen daal taxawaayu bees marron bi ngeen laal. Xaw ma seen siège ba ngeen jógee jubal si fii.
Mburoog chocolat.
Yéen daal Ba couleur ba
Dafa rafet, couleur bu rafet la.
Dafa rafet kay.
Le marron.
Marron.
Waaw.
Alaaj, marron rafet na.
Bien sûr, moi j'aime bien.
Marron rafet na de, waaw, rafet na kay.
Non, moi je parle même pas des partis, ay affaire ay.
Moi je parle des couleurs.
ay Ay partis APR ak yooyu.
Couleur marron dafa rafet.
Mais couleur marron.
Si, couleur marron rafet na alaaji, rafet na de. Rafet na de.
Marron day man nag bokkul, dafa xawul bokk ci samay couleur.
Ah ouais.
Alaaj, man benn couleur rek laay sol.
Bleu.
Léeg-léeg waa kër ga ne ma nit ñi dinañ foog ne benn costume nga am.
Bleu.
Laaj, man bu ma solul bleu, pour man soluma dara.
Ah ouais.
Waaw, léeg-léeg daal dama koy foncel, léeg-léeg ma xajamal ko, léeg-léeg ma keleeral ko.
Waaw.
Man bleu rek.
PDS.
Waaw, léeg-léeg daal ma faqastalu.
Parti démocratique sénégalais.
Parti démocratique sénégalais. Est-ce que bleu la?
Amul mboq.
Bleu jaune.
Bleu jaune.
PDS kay bleu jaune la. Waaye ba tey moo ma xaw a gënal kii rek. Kii Chocolat bi.
Pastef ban couleur la? Vert la.
Pastef.
Vert blanc.
Est-ce que ñoom, est-ce que alaaji kii la, loolu rouge la?
Vert blanc rouge.
Loolu du rouge magenta?
Ay wax dëgg yéen dëgg.
Rouge magenta la de.
C'est que magenta, rouge magenta la.
Dégg nga.
Alaaj nag couleur marron nag dafa am origine, dafa am kii de, dafa am origine, dafa am origine nag de.
Rouge ak blanc.
Ci couleur yi njëkk a découvrir daanaka ci la bokk. Ci changement yi.
Ah bon?
Waaw, dafa am couleur, dafa am daanaka loo jëlee ci suuf rek, boo kii couleur marron la lay jox. Bu dee xeer, bu dee suuf ci boppam, lépp couleur marron la lay jox.
D'accord.
Daanaka garab gu ñu yi njëkk a découvrir di ci def ay cuub, yëpp couleur marron lañ doon joxe.
En tout cas day leen xamal naa la ko alaaji.
Njonjooy njonjooy.
Moom daal sa waay dee ma woo suba teel gi daal mooy xool li may sol, parce que li ngay sañ sa dafa rafet trop.
Kan si Fatou?
Yow moomu xanaa.
Man.
Fatou moom ci sañse la dëkk.
Man koy génn colk laa am.
Fatou kat benn Fatou moom.
Jàllaa bi Màkka.
Fatou moom ci sañse la dëkk. Waaye yow moom alaaji.
Man tey lii ma sol nii.
Dee ma woo de, parce que boo ko defulee rek def ma yaramu neen. Di nga fi solu ma ñëw sol fi loo xamante ni nii maar day taali. Nit ñi dinañ ne xanaa kii amul yére.
Man mi kay la ñuy wax, est-ce que kii moom xanaa moom benn jàllaa bi dong la am.
Ah déet.
Ah yow tamit nag, bu dee yow da nga cee.
Leen de
boo ci yore ay valise nag.
Dañ naan xanaa kii moom benn jàllaa bi dong la am, man benn lug dong la am alaaji, benn jàllaa bi Moo tax tailleur Sénégal yëpp ma jéppi ndax li may sol ñëwuñu ko.
Waaw, mais nag tu en as beaucoup.
Waaye xam nga ni comme alaaji li mu sol nii. Yi nga xamante ni bii boo ci bëggee ñëwal benn ensemble donc foo nga dégg ne 200.
Déet.
Solo.
Mu ne.
Barke Cheikh.
Mu ne ñaata?
200.
Non, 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 non.
Alaaji, xam naa tailleur bi ngeen di commandé.
Non, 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 matu ko, matu ko.
Kon mat na 150. Barke Cheikh, am naa ci lu ah de xam naa tailleur yi nag. Xam tailleur yi moo tax yéen seen i tailleur duñ ma ñawal, ndax dem naa fa laajte. Man ko ah wax dëgg yàlla man dama di fàqee nag yii moom bàyyi ma dem ba màkk kon ma ne jëm faa commandé sama benn 12 15 di ko alterner ci at
Am na def ko kër de, solo simi ko képp ngeen fi nekkee ne bu sa baale.
Moom lañ fi am. Boo ko fi deful ba ko fi.
Jël ngeen àdduna def ko kër lool.
Wala tansa nasibaka mina dunya.
Boo ci tolloo rek def.
Solo rek ngeen fi nekkee, solo.
Képp.
Solo simi
Kuy dund da ngay def yëfu kuy dund.
Waaw.
Man dama jaaxle.
Déggoo ma de.
Ndax kenn xamul kañ la dee di ñëw.
Xam nga léeg-léeg ñu naan la modestie c'est l'arme des faibles.
Cheikh Anta Gaye ma daan wax loolu.
Ma wax la benn affaire Fatou, déggoo ma de. Damaa yorul rek. Alaaj, bu ma yoroon nga xam.
Dëgg la.
Avion laay wut wala hélicoptère. Gis nga rond central u stade Amadou Barry bu ñuy football, rond bi fa laa koy wàccee. Mais damaa yorut, bu ma yoroon nga xam.
Ñun moom bu yorul ñun waaw ba baax na sant ba tey nañ noppi rek.
Damaa yorul lii. Waaye bu ma yoroon dëgg alaaj, moo yoroon dëgg dëgg dëgg. Non Fatou, da ngay génn ci man.
Alaaj, te ngaa sant yàlla te noppi.
Ah waaw, baax na.
Mansour Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax sama turandoo.
Baax na.
Yow alaaji, yow dëgg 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 alaaji nag, dëgg dëgg alaaji, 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 alaaji nag, dëgg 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 nag.
Fi mu jëm xam naa ko.
Yaay Yaay maire de la ville de Guédiawaye nag.
Solo quotidien.
PCA.
Moo ko tax a ñàkk.
Roi Baudouin.
PC nekk PCA.
Solo quotidien.
Nekk directeur rajo Solo FM.
Deux
Solo quotidien.
Nekk directeur non.
Laa ilaha illallah.
PDG 2A TV.
Laa ilaha illallah.
Dem 16 millions.
Ancien député. Ancien député.
Ana kii?
Teg nañ ci macha allah.
Bant laay wut nii.
Teg nañ ci macha allah, teg nañ ci macha allah.
Bant laay wut de.
Teg nañ ci macha allah.
Dégg alaaji.
Ak poulailler.
Waaw, damay jaay ginaar de moom. Jaayum ginaar gu mitti laa nekk temps.
Ba pare nga jaar ci yaay Cissé.
Fatou moom boo ma way damay waaw damay Waaye ma ne kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Publicité bi dafa bari ginaar yi.
Fii ngeen di toog chaque jour yenn saa yi di tudd ay nit.
Déedéet, bu dee ca rajo ba yaa xam muy fii moom télé bi la da ngay fay de.
Damay jaay ginaar de, képp koo xam ne bëgg nga ginaar daal damaa yor poulailler, damay jaay ginaar. Voilà, maa ngi ciy jaay te maa ngi ciy lekk.
Lii itam jàmm la.
Barke sëñ Bamba.
Nekk meeru ville Guédiawaye di baana baana ginnaaw itam.
Waaw.
Jàmm la.
Poulailler laa yor.
Lii itam nag yéen ngeen to bëgg ñoo seetaan.
Poulailler laa
Diomaye sa dëkk bi nag qu'est-ce que la Diomaye waxal sa dëkk bi.
Politique du métier.
Maire de la ville.
Solo quotidien ñëw ak ñi Diomaye ngi nii mooy président de la République, Sonko ngi nii, ñu ñoom ñi kii daa am tool. Sonko daa am tool.
Sonko amul tool de. Am na tool.
Yow man ngay laaj yow.
Tool ba mu nekk mu fan tool ma booba jaay.
Yow doo ma laaj.
Laaj naa la.
Man ngay laaj.
Laaj naa la.
Man ngay laaj.
Waaw.
Diomaye Sonko, la guerre des bilans.
Toolu Diomaye moom leer na parce que toolu Diomaye moom daf bokkoon ci patrimoine am ba mu koy présenté mooy toolam ba ca Sandiara.
Alaaji.
Commune Serigne Gueye Diop.
Xanaa xamoo mbay mi ñuy sant nit ñi ñoom ñoo ci jiitu. Sonko dàq bay Ismaïla Yacine. Bàyyi leen, man de bàyyi naa, c'est fini. Solo quotidien ñëw ak ñun ci Diomaye Sonko, bilan yaa ngi nii alaaji. Ou l'inévitable clash. Coalition Diomaye président ak Pastef na fi mu ci xëccoo gu mitti la ñu ne. Dàq baa nga mel ni tulleeg man la ca présidence de la République. Nañ ci dellu soit ci kanam tuuti alaaji. Papa Ngagne Ndiaye journaliste bi daal dañ koy convoqué. Enquête yéene kaay ñëw, Diomaye moom jël na yoonam. C'est fini, rëdd na ko, jël na ko. Déploiement coalition Diomaye président. Journal bi mu ne gis nga président de la République saa yi bu xëyee di gën di sori parti di waa Pastef. Ba pare jël yoonu boppam et trace sa route. Aminata Touré, Abdoulaye Tine, Abdourahmane Diouf, Serigne Gueye Diop, la garde rapprochée du président.
Ah.
Waaw.
Kan ak kan ngay?
Aminata Touré.
Waaw.
Abdoulaye Tine.
Waaw.
Abdourahmane Diouf.
Waaw.
Serigne Gueye Diop.
Waaw.
La garde rapprochée du président. Mu ne local 2027, nan la gars yi fas yéenee duggee ci biir dëkk bi. Moom Pastef nag.
C'est que nag dafa yaatuwul de. Serigne Gueye Diop Sandiara la dëkk. Abdoulaye Tine Ndiaga Ñaaw la dëkk. Abdourahmane Diouf yéen.
Ah, mais Abdoulaye Tine Ndiaga Ñaaw la dëkk.
Ndiaga Ñaaw la, eh, Ndiaga Ñaaw la dëkk.
Ah, ma foog ne Pikine lay militer.
Non, Ndiaga Ñaaw la dëkk de.
Ah bon?
Non, c'est que nag.
Xanaa kooku Aliou numéro 2 la.
Moom mënut a jàppale ku lu Diomaye ndax mbokkam la nag.
Aminata Touré aussi, elle habite Grand Yoff.
Grand Yoff.
À un moment, elle militait Kaolack.
Donc Grand Yoff la yam yéen.
Am na élection.
Sandiara, Ndiaga Ñaaw.
La Sénégal ñëw ak ñun ci Diomaye dàq na Ousseynou Ly.
Citizen, citizen.
Waaw, yëkkati maître Tine ca kaw. Dégg nga loolu? Diomaye nag mi ngi commencé nag di làmb terrain bi, parce que le 9 nee nañu dañuy dem fa nga xam ne moom mooy stade Caroline Faye ca Mbour ngir nag amal fa seenu meeting. Évidence seeni kaay ñëw ak ñin alaaji. Xam naa ne daal boo bëggee dégg-dëgg, Pastef daal fi mu nekk nii daa ne ci nguur gi, ne ci opposition bi, ne ci daataatalax gi, ne ci nduma gi. Moo tax journal bi mu ne Jomaay du Sonko, Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba moom boo bëggee dégg dëgg jeex na.
Ah, kon ñu ngi may fekk si ah.
Ñoom Pastef ñoo ne ci nguur gi, alaaji.
Man moom laa mos a wax.
Salimata Dieng Pastef la, dàq nañ ko. Bassirou Kébé Pastef la, dàq nañ ko. Kilifa ca coalition ba dàq nañ ko. Ousseynou Ly Pastef la bokk, dàq nañ ko. Nguur gi daal boo bëggee dégg-dëgg, ñu ngi commencé di amaat recomposition ci jamono jooju. Seynabou Sankhare.
Une nouvelle recomposition.
Nee na Bassirou Diomaye Faye mosul utiliser man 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 man. Waxtu wi dafa jot nag ngir nit ñi xam seen président Bamba Fall moom ni ki démb ci ab terrain basket boo xam ne nii dañ ko doon daaneel fële ca Médina.
Waaw.
Moom daal jàpp na ne de ak JO yooyu daal.
Waaw.
Yéen ñii du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Alaaji Sangomar a ngi nii, terre des esprits, Dionewar, gis nga ko, île qui s'efface. Xam nga Dionewar, alaaji, ba nga nekk ci île du Saloum.
Waaw, Dionewar.
Mais daal xam naa ni daal kilifa yi war nañ cee gaaw jóg.
Ndax la?
Waaw, ndox mi daal ni muy duggee île ba fa gaaw, genn xeetu gaaw boo xam ne boo ko méngalee ak yeneen yi.
Fan xam nga Dionewar?
Ah.
Mooy bi ñu demee Sangomar fi ñu wàccoon, dëkk bi ñu féete nii.
Voilà. Dégg l'Observateur ñëw ak ñun ci mi ngi gaawantu de meetingu 9 mai bi ca Caroline Faye ca Mbour. Mu ne Diomaye au stade de l'émancipation politique, au stade Caroline Faye, mais au stade de l'émancipation politique fi mu toll. Moo tax ay professeur révélation Serigne Gueye Diop moom nee na moom nekk lu ah.
Comprendre mu de stade de l'émancipation politique.
Xam nga cim jéego.
Waaw.
Cim jéego.
Waaw.
Cim jéego.
Waaw, ci jéego, waaw.
L'émancipation.
Waaw.
Cim jéego.
Liberté bëgg am leneen.
Voilà. Voilà.
Bëgg a yéegaat.
Merci.
Maanaam stade dafa toll ci.
Fa la toll.
Fu muy
Dem ak jubu boppam.
Jubug boppam la, jubug boppam.
Jubu boppam.
Ci stade boobu daal boo bëggee dégg-dëgg.
Dem na bu yàgg ndax.
Maanaam daal Diomaye dem na.
Waaw, ndax
Waaw, léegi nañ ko gàttal rek.
Maanaam këppoon skëllam.
Voilà, très bien. Diomaye daal boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Dem na. Voilà, docteur Aline Dione a ngi nii. Waaw kay, kooku day war na ñëw sax tey moom alaaji Géejawaay, ndax tey la ñuy tëj suñu foire bi.
Microfinance.
Waaw.
Da ngeen am foire ko?
Waaw, ca mairie ba.
Ah, alaaj invité woo ma.
Mairie ville ba, alaaji, tey lañ koy tëj. Diomaye daal boo bëggee dégg-dëgg, alaaji.
Waaw.
Jël na roppalaanam dem na.
Ah, tukki na.
Non.
Maanaam dem na mooy.
Ah, dem na tukki politique. Ah ok, nouvel élan.
Dem na. Xaw ma ku créé woon parti Nouvel Élan, alaaj, mais Diomaye dugg na ca parti bi. Dem na. Bokkul ak nouvelle responsabilité de. Dégg nga, Le Quotidien ñëw ak ñun ci renforcement de ses prérogatives. Diomaye le nouvel élan. Dàq na Ousseynou Ly ca présidence, remplacé na ko ak maître Ablaye Tine. Ñu ne déet ni waay, samedi bii di ñëw Diomaye ma nga Mbuur, stade Caroline Faye. Papa Ngagne Ndiaye moom dañ koo teg loxo. La tax ñu convoqué ko, dañ koo convoqué.
Non, dañ ko convoqué.
Waaw, la Waaw, dañ koo convoqué.
Teguñu ko loxo.
La sabab lu ni mel nag, émission ba ak Maître El Hadj Diouf. Moom la yéene kaayu ma jambal jàngi wax la mu wax daal ca njàpp ko Pape Malick Ndour, loxo Ousmane Sonko et cetera. Mooy chronique am boobu mu ca defoon daal.
Waaw.
Moo doon jàpp ko. Le Soleil yéene kaay, alaaji, ñëw ñun ci filière coton.
Waaw.
Xam naa ne lii daal Sénégal daal lu ku am yaakaar ci filière.
Coton.
Waaw, filière coton bi la.
Wëttéen.
Waaw, 25 072 tonnes déjà collectées au 18 avril, dégg nga, sur 21 000 hectares.
Soit 60 % de la campagne précédente. Te ñu ngi commencé nii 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 te jeexagul, te ñu ngi toll ci boo ko méngalee ak lu daaw la.
Dañoo Dañoo wax nag après la production.
Dégg.
Fan lañ jëm ak moom? La transformation ak nu ñu ko mën a jariñoo.
Article L29, abrogation article L30 du code électoral. 13 députés non inscrits dañu bañ ne duñ def recours. Waaye lii nag moom dafa mujj ndekete dañoo induire presse bi yëpp erreur bu rëy a rëy. Ñu bëree bëri dañoo xëy bind ci. Kenn kenn daal moo bind. Nit ñi yaakaar ne daanaka buub ñëpp yóbbaale. Après naa la expliquer, comme que journal bi daal lii la bind, naa yem ci lii. Dégg nga, nee na 13 députés, nee na 13 députés da alaaji. Nee na ñu recours bi mujj ñu ko def. Waa léegi groupe Takku Wallu bi ne woon moom day def recours, moom fan la toll?
Groupe Takku Wallu bi ñu defar lan?
Ñoom Aïssata Tall Sall.
Waaw.
Xam nga dañoo annoncé ne dañuy dem defi recours.
Recours, waaw.
Voilà, léegi nag li tax ñii bañ ne duñ bindati recours, nee nañ Diomaye Faye na jël ay responsabilités. Xam naa boo demee émission bi leen alaaj, li gën a neex nag mooy député yi nga xam ne duñ ñëw Assemblée nationale, alaaji.
Y a le projet de loi rek. Gars yi, affaire yi moom ay calcul.
Député ya dul ñëw Assemblée nationale daal.
Daa am fu ñu sukkandiku.
Waaw.
Dañoo foog ni ndaal yi dina toj te seen loxo du ko laal.
Dégg nga alaaji?
Waaw.
Député yi nga xam ne duñ dem Assemblée nationale te bu weer wi dee ñu fayee ko, gars yi seen kaw lañ jëm. Ah si, commission technique bi suba la ñuy daje, plénière bi àjjuma la. Alaaji, képp ku toogati juróom-benn plénière demoo Assemblée nationale, dañuy xaaj sa salaire, ci digg bi lañ naan ko tëppit.
Mais mooy yoon.
Waaye ku toog juróom-ñetti plénière demoo, weer woowu doo fayee ko.
Mais mooy yoon.
Ku toog 10 plénière demoo, mel na ni démissionné nga assemblée.
Mais loolu mooy dëgg.
Lii la gars yi binda.
Mooy dëgg.
Ngóor jigéen gii moom.
Waa.
Ngóor jigéen gii moom.
Mais waa ji moom nan milliardaire?
Mara milliardaire xaw ma. Juróom-ñetti doomu aadama bokk na ci Abdoulaye Faye mii Mara milliardaire.
Moom lan la woon moom? Maanaam liggéeyam lan la woon?
Mara milliardaire.
Ab sëriñ la woon.
Ah.
Dana ñaanalaate wala?
Xaw ma sax.
Si man de am na benn vidéo bu ma gis ay maire yu bari, ay nit tim ko mu leen di ñaanal, tare tare tari ba def noonu. Oh, ñooñu.
Non, attends.
Ah.
Moom dana ñaanalaate wala qu'est-ce qui se passe? Pourquoi ñu def
Man je suis tombé juste sur une vidéo boo xamante ne da doon defal nit ñi nii, ñu wër ko daal, mu ñaan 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 def nii tëfli, mooy ñaan bu ñaanee ba pare.
Man de mosuma ko gis. Waaw.
Ñooñu moom xam naa bu ñu gisee lii nii vidéo, bu ñu gisee.
Retour de parquet daal am na ko démb. Moom Mara milliardaire, alaaji Alassane Diallo mii nangu na.
Affaire bi dina leen jaaxal.
Moom ni mu mel.
Aveu. Omar Ndaw mii nangu na.
Dafa xeesoon wala?
Ne gone gii nii es ndaw mii daal alaaji lañ jël ci benn lañ jàpp.
Dafa xaw a kii rek, dafa xaw a leer nii rek, xaw a clair leer nii rek.
Dégg nga Di ko def daal naka sudul noonu ak di ko paasante, wut seen benn rabatteur maara deytaali. Gone gi gis nga ko, mineur la. Waaw, ndeye ma mujj fipp ba li xew nii yëpp daal di xew. Retour de parquet mara milliardaire bi nag ni ki démb ca tribunal Pikine Guédiawaye, alaaji, lañ koy toppee ak a bari association de malfaiteurs.
Waaw.
Pédophilie. Acte contre nature.
Waaw.
Mi ngi nii.
Détournement de mineur.
Détournement et viol répétitif sur mineur. Transmission volontaire du VIH. Dégg nga loolu?
Ah, daa amoon sida.
Ba pare Mise en danger de la vie d'un fonctionnaire de police dans l'exercice de ses fonctions.
Des chefs
Ba pare ba ko police di jàpp encore, dafa lànk ndaari tëdd ci suuf ne du coopérer daal, maanaam xam naa fippoog yooyu. Téléphone am ba tamit mu ne kenn du ko laal. Moom daal waa ji daal a ngi nii. La waa ji doon wax naan Màkka daal mooy Màkka.
Màkk.
Waaw, waaye waa ji daal a ngi nii daal, alaaji, mi ngi nii, waa ji daal a ngi nii.
Pare Allez voir, da ngay sentir que ne da nga naan pourtant ñii ils avaient tout pour être heureux, Mansour. Ndax gis na ay vidéo boo xam ne mook soxnaam daanaka mariage ba muy wane mbégte moo xamante ne ak soxna bi am na boo xamante ne Djiby Dramé moo ñëw di ko way. Parce que man bu dara amee mag da ngay dem toppi, maanaam toppi kaa bi, toppi ko, topp ko, Topp nit ki, xool li nga xam ne moom lay publier, comprendre nga, xool également lan moo doon vie wam.
Kaa bi, waaw.
Mais soo ko xoolee da nga naan mais cette personne naka la mënee amee une double vie?
Non.
Comprendre nga, di ko dund, masqué ko ndax sénégalais yi ba ñenn ñi gëm ko bay tàllal loxo mu leen di ñaanal alors que mi ngi woon ci lu mel nii.
Man Fatou, maa ngi xanaa maa ngi soog a comprendre signification double vie. Vraiment maa ngi koy soog a comprendre, wax dëgg yàlla.
Alaaji, xam nga lan mooy dëgg gi? Te wax ko te dee. Sénégalais yi ci boppam daf ci am ñoo xam ni encouragé doomu aadama ci mbon mooy seenu liggéey, parce que tout simplement saay bu ñu ñëwee toog fréquenté ba ngoon gi jot, bu ñuy dem chaque jour, sëñ bi danañu jox njëgu dibi wala danañu jox lii wala dinañu takk yóbbaale. Fii ci laa amee sama téléphone bi. Fii ci laa amee sama yére yi, dugg na fi, génn fi. La ñu suñ sœur ba waxoon rek, Yàlla bu dogaloon tey ñoom ñëpp ñu génnee leen. Sénégalais ñoo leen di raxas bañ set, sang leen bañ set. Ñu toogaat ci ay plateau télé di animé ay nit taxaw jàpp ñi leen doon wax ne leen ñii ci mbon lañ ne, saaga leen, attaqué leen ak wax leen ne leen gars yi dara jàppale lu iñaan. Am na benn waaye bu ñu fi wane mu ne ni ñuy traité dossier góor jigéen yi, boo xoolee gars yi sax xam ne xolu kiñaan moo leen jàpp. Man dama ban góor jigéen lañ fi jàppagum boo xam ne dafa dawal oto bu nit ñi dawalul, wala sol fi loo xam ne nit ñi soluñu ko, looy iñaane?
Da nga leen xamul sax, man li ci ëpp xaw ma leen. Wax dëgg Yàlla, koo xamul na.
Bu dul gars yi siiw nii, ñeneen ñi nu leen nit ñi xamee?
Xamoo leen de.
Xaaral bañ génn, gars yi nañ leen raxas ba ñu set wicc, teg leen ci plateau yi ba pare ñuy invité ay nit ñuy ñëw di toog ak ñoom. Même ñi nga xam ne dañ leen a inculpé, alaaji buur jam leen ni ñi ay góor jigéen lañ, waruñu woon a delluwaat ci plateau yi. Ñooñu dañu waroon a daw génn réew mi daw.
Ah, dootuñu gaaw a delluwaat ci plateau yi de.
Bañ a dellu ci plateau yi wax ak fii inculpé nañ fi nit te du mu ngi nii.
Bu ñu defee 10 ans, loi bees bi, buñ ku def 10 ans bala ngay génn fekk plateau xew.
Ma ne ñii ñu jàpp nii am na ci ñoo xam ne dañ leen a libéré, may leen liberté provisoire, ñu delluwaat ñëw toog. Ñëpp tey gis nañ ay message d'amour yu ñu def ak ay nit, wane na ñoom ak ñoom diw dañoo séq nangam ak nangam.
Dëgg la de.
Nga naan ma lan doxalal, journal bi jot na.
Salaamaaleykum, 8 waxtu moo jot.